Dañ ko jàpp jàpp fàggandiku, te ci droit kenn mënul jàpp nit ci jàpp fàggandiku. Da ngay toog ba nit wax mbaa mu def lu mu warul def nga door ko jàpp. Mais ci moom biñ koy jàpp loolu amu ci. Ñaareel bi mooy xam ngeen ginnaaw li fi xew, ñëpp dañu ñaan pour ñu teg lépp ci suuf pour ñu wéyal jàmm ji. Donc jàpp nañ ne pour saxal jàmm jooju ci réew mi, bàyyi Guy Marius Sagna ak yeneen ñoñam, yeneen nawle mi ñu jàpp, dana dëgëral jàmm jooju. Ñu ngi koy yaakaar bu baax.
État d'esprit am nan la mel?
Waaw, xam nga Guy moom, ku ko xam xam ne ab combattant la, dafay yëngu ci àq ak yelleefu askan wi, di xeex injustice, li bépp xeetu nooteel bu ñuy teg askan wi daf ciy xeex. Loolu la Yàlla dogal, moom loolu la tànn. Kon moom pare na ci loolu depuis bu yàgg pour xam li ko ci mën a dal. Moo tax moom moral bu baax la am, mu ngi ànd ak dal ak teyu bakkanam, mu ngi ci jàmm. D'ailleurs léeg-léeg sax dama koy wax ne ko yow li ma jaaxal, saa bu ñu la jàppee boo defee 10 fan kaso, su ma la seetsee da ngay am yaram, su ma la seetsee da ngay gën a xees, parce que boo nee ci biti da ngay ñuul ba xaw a niru séeréer, parce que damay kalak moom, man séeréer laa, moom joola. Mu ne bu ma nekkee ci kaso bi damay noppalu, pour wane ne moom macha Allah, alhamdulilahi rabil alamin.
Demande de liberté provisoire ba kañ la ci juge bi di statuer?
Waa, jàpp nañ ne daal fii ak 48 heures, 72 heures au plus tard, fii ak 3 fan, fii ak alxames daal ci lu ñu yaakaar, incha Allahu rabbi ab dogal dana wàcc.
Est-ce que am ngeen ci njort bu rafet?
Waaw, am nañ ci njort bu rafet, ndax li ma la wax léegi, kon que kilifa réew mi ñëpp dañu ñaan ñu jël coow li teg ko ci suuf ngir jàmm réew mi. Xam nga lu dul jàmm, jàmm ko gën. Jàpp naa ne pour gën a dëgëral jàmm jooju, naam jàmm ji commencé na am, dëkk bi dal na, ñu koy rafetlu di ñaan mu yokku. Donc jàpp nañ ne loolu kilifa yi ñaan, ñi nekk ci société civile bi ñaan ko, ñëpp ñaan ko, askan wi ñaan ko, jàpp nañ ne dinañ ko bàyyi pour dëggal jàmm jooju, ndax lu dul jàmm, jàmm ko gën.
Est-ce que mën nga ñu fàttali lan lañ ko doon toppee ak bu fekkee liberté provisoire bi am?
Waaw, li ñu ko doon toppee ñett tuuma yu graaw lañ ko doon toppee. Benn bi mooy association de malfaiteurs, mooy dafa booloo ak ay nit pour def ay ñaawteef ci dëkk bi. Ñaareel bi ñu ne ko participation à des crimes et délits, mooy dafa jokkoo ak ñeneen, dafa bokk moom ci boppam ci def ay ñaawteef. Ñett bi, organisation de mouvement criminel, mooy moom dafa samp benn kuréel goo xam ne dañu bëgg a dal ci institution réew mi, muy ay accusation, ay tuuma yu garaaw a garaaw. Mais tuuma yooyu nag na ngeen jàpp ne lenn amu ci, lépp ay sos yi neen la, dara amu ci, sos yi kese la.
Jërëjëf. Nan ngeen fas yéene taxawaay après bu fekkee liberté provisoire bi?
Waaw, bu liberté provisoire amul, ñaanuñu ko Yàlla, li ñuy def rek mooy def appel comme niñ ko mas a defee rek, dem devant la chambre d'accusation, wéyal bëri bi ci kanamu yoon. Waaye njortu nañ ne kon que réew mi ñëpp addu nañ, askan wi yëpp addu nañ, kilifa aada yi, kilifa diine yi ñu yaakaar ñëpp addu nañ, yaakaar nañ ne danañ ko bàyyi moom ak ñi mu àndal pour dëgëral jàmm jooju, ndax sunu réew jàmm mooy alalam bu jiitu, moom la ñu am te moom la ñu xam. Donc loolu ñu ngi koy ñaan Yàlla bu baax.
Jërëjëf.